Nga xomb lii ak fas ji daanaka benn la, waaye am nañ ak wuute ci biir. Xomb lii dafa doon loo xam ne lu yéem la tamit, maanaam képp koo xam ne Yàlla daan not tamit ngay liggéey ak tubaab, tubaab yi di la bun xatal wala tubaab yi di la takk saret wala mu lay maltraité ak lu mën a doon rek, moo xam bitim réew, moo xam Sénégal nga nekk, wala ngay liggéey sa patron tamit bëgg laa jaay jàppe benn jaam, wala mu lay wan ne maa lay fay, kooku waxul dëgg ba la waxee loolu. Wallahi rabbil alamin, boo bëggee sax mën naa defal loo xam ne dana yokk sa te du sañ bañ, te dana la gën a bëgg, te loo ko dana ko def, te loolu lépp Alxuraan la te mi ngi nii. Ki may dégg nag te am jafe-jafe boobu nag, bu mu ma ree woo na ma woo na ma dimbali ma. Te ki may bëgg a ñaanal nag, hélas, xam nga mooy kan? Mooy ki yàgg a ñaanlu ci ay sëriñ te amul résultat, mu jàpp ne sëriñ, dama ne ki yàgg a ñaanlu te amul résultat te mu jàpp ne sëriñ sëpp yam, kooku waxul dëgg. Bu ñëwee ci ma, ma dimbali ko. Waaye nag na fexe ba aaju nekk ci man, ndax man damay faral ku Yàlla nuta dimbali doo jëflante ak man. Ku ñëw ci man Yàlla dana la dimbali incha Allah, ndax fii ndimbali fi am. Ndax Alxuraan dane wa amma maa yanfa'u naas fa yamkusu fi ardi. Képp ku amal nit ñi njëriñ Yàlla bàyyi la ci kaw suuf. Man nag damaa bëgg dund ci kaw suuf fee yàgg, moo tax may sonn ci nit ñi. Moo tax du ma tay di génn di dimbali doomu aadama yi ci seen kem seen aajo. Loolu rek la.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew tey suivre Gaston Production. Mbokk yi nag, tey fii ñi ngi ci kër gu mag gi muy Bantamba TV, jël si suñu papa Père Bécaye Mbaye, war a waxtaan ak moom. Yaakaar naa ne gëj nañ koo gis ci réseau bi, mi ngi woon Bantamba TV. Xam naa ne nag koor gi ak yooyu du ko may yenn temps yi nga xamante bi nii si di dinañ ko mën di jël si di waxtaan ak moom, parce que yaakaar naa ne toog ak moom jotaay lépp rek njariñu làmb la. Mu am loo xamante bi nii am na fu mu fekk làmb, am na fu mu ko yóbbu ba xale yu bëree bëree bëri di ci roy. Tey nag ñu war a waxtaanee ci ñaari ponk rek. Bi ci njëkk mooy la 4 avril ci diggante Lac de Guiers numéro 2 ak Ada Fass, Prince ak Modou Anta. Waaye dernier ponk bi nag mooy nekk coow li nga xamante bi ni mi ngi viral à travers les réseaux, muy diggante Modou Lo ak ki nga xam ne mooy Amdi Moustapha. Ñii nee naan combat la, ñii nee naan du combat, ñeneen ñi nee naan question de choix la. Alaaji, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, bàyyi la nga nuyu mbokk internet di papa.
Modou Anta, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay, maa ngi lay baalu àq, di la baal àq et di la ñaanal Yàlla yokk sa taxawaay, di baal àq ñëpp, di baalu àq ñëpp, ndax ci weeru koor la ñu ne. Comme ni mu ko waxee rek, tamit ji xam nga bërgee tax dooy dégg ñu bari, ñu ci bari ci émission plateau télévision yi la ñu nekk bu guddee, waaye yaakaar naa ne li nekk ci sunu kanam bari na. Muy nuyu waa Gaston Pro yëpp, di leen ñaanal et di ñaan sunu borom yokk seen taxawaay, te xam naa ni lu nu am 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 làmb, yéen a nu ëpp làmb, ndaxte Makan Gaston Pro li nga xam ne moom la taxawal, surtout li nekk ci sunu kanam pour le 4 di Ada Fass ak Lac de Guiers, muy combat boo xamante combat xale la ak mag. Lac de Guiers effectivement dafa magee Ada Fass at yu bari, mais ban Ada Fass moo war a mën a daan Lac de Guiers? Parce que Lac de Guiers ku sérieux wul doo ko daan, Lac de Guiers ku entraîné wul doo ko daan. Lac de Guiers bala nga ko daan da ngay mën a bëre, parce que ñi ko daan bu benn yoon la fi daanu, te dañuy toog ba caas ñuy laam-laamee ndax daanu naag daanuwul, ndax que mu doon bëreel daanu naag daanuwul. Loolu yëpp bu ñu demee ba di ko wax, c'est parce que ku bëri lu toll ci 15 ans te musoo daanu, ka lay daan du indi caaxaan, ka lay daan fulla ak fayda lay indi. Ada Fass kenn du ne mënut a bëre, kenn du ne du xale, kenn du ne du mbër, waaye am na melokaan goo xamante ne nii bu ko indiwul ca làmb ja, na xam ni du mën a daan Lac de Guiers, ndaxte Lac de Guiers mbër la, am na fulla, am na fayda, te dafa bañ defet, te wone na ko, wone na ni bëggul defet. Mu Modou Lo mi ne noonu gagné na ko yëpp ci ay avertissement la ko gagné. À part Modou Lo, ñi si des ñëpp kum ci bëreel bu la daanul doo ko daan. Kon donc na Ada Fass na xam ni maam moom Ndakaaru gi muy woote ci bis nga koy woote, te balaa ngaa mën a doon champion da ngay daan champion. Te
Waaw, ban état de forme ngay xaar ci ñoom ñaar ñëpp?
Mais indi doole, parce que champion bala nga ko daan da ngay am doole, bëri doole. Gis nga qualité yi ñuy wax ci lamb yëpp, doole ci jiitu. Mbër mi kenn mënta, kenn warta laajte ana mbër mi. Boo ko gisee da ngaa war a xam ni mooy mbër mi. Ada Fass du bu amul doole du daan Lac de Guiers. Âge bi, c'est vrai, Lac de Guiers war na ko magee au moins 14 ans, mais loolu nag ci mag muy bàyyiwul boppam, du gone du ko ci mën a daan. Waaye wala na doon gone goo xamante ni macha Allah yaa ngi entraîné, bëgg li ngay def, am ci fulla, am ci fayda, loolu mooy tax nga mën cee am ndam. Mais daal na xam ni moom Ada Fass am na combat boo xam ne musu koo am. Musul am combat bu toll nii, musul am combat bu toll nii. Te Lac de Guiers it dafa jóge ci ay tolof tolof, ay wax, Ay yu doy waar yoo xamante ni dinañ xam ndax moralement attan na ko ci combat bi wala attanu ko. Te it xam naa ne li leer mooy bëgg naa ñëw wanewaat leneen lu bees. Waaw.
Ok, ñoom ñaar ci façon bi ñuy bëree, pied gauche, pied droite, ndax bëree yi déggante na?
Waaw, bu dee Lac de Guiers tàmm na loolu. Lac de Guiers loolu ci lim bëri ci carrière am loolu, ay pied gauche ak pied droite, nga ñëw samp fii mu samp fee. Problème bi décision la. Mu doonta mbër mu la ëpp personnalité ci géew moo la ëpp bëre, parce que personnalité moo lay may nga ànd ak lucidité. Boo ànd ak lucidité ci biir bëre, mbër yu bëree ngi fi doon ay champion, dara mayu leen ko lu dul lucidité. Ñëw taxaw xàmmee làmb ji, ku xoo ku jóg nga xam ne kii diw la. Mais am na mbër yo mais yomb na boo xësee ba doon un professionnel te xam ne yow mbër nga, loolu moo war a doon sa liggéey.
Mais est-ce que loolu yomb na?
Da nga war a fexe ba boo duggee ci làmb nga ànd ak lucidité, di xool nit ñi, di xam nit ñi, ràññee, xàmmee bu sa bopp ne fi.
Identifié.
Boo ko defee rek mën nga ci génn. Waaye boo ñëwee xàmmee woo kenn, buñ la joxee so biteel ne la sangoo ko nga naan ko, buñ la joxee ne la naan ko nga sangoo ko, xàmmee lu géej gi di riir, ah sa waa cumikaay gën laa dofati, doo dem fenn. Waaw, doo dem fenn. Loolu moom mi ngi noonu.
Ok, Lac de Guiers numéro 2, est-ce que xeebul Ada Fass? Mënuma daan, bu ma daanee ma bàyyi bëree, combat bi fi ma ko teg waruñoo na bëree sax, kàddu yooyu noonu.
Waaw, daa wone boppam rek, day wone ni moom champion la, day wone ni loolu nag yàgg na ci làmba ay kàddu moom. Fii lu ne dégg nga ko fi. Fii da ngay waat ci sa baay, waat ci sa maam, waat ci nangam nang, problème ba ca diggu géew ba la. Wax ji yu ji Lac de Guiers wax pour mu mën koo dëggal mooy bu demee ba ci diggu géew ba fexe ba Ada Fass du ko daan. Ada Fass it li muy wax ni maa ko man, ragal la nangam nangam, musunoo gis fu Lac de Guiers ragale.
Waaw, loolu de la Ada wax.
Ñun ñi nekk ci làmb ji yëpp musuñu koo gis. Mais Ada mi adversaire am nee na Lac de Guiers ragal la. Léegi nag ragal gi na fexe rek bu la kaatee mu wone ko te nu ñaan nag. Parce que balaa nga naan naam ne fa.
Waaw.
Ñu naan ñu ñaan le kaat mu fekk kilifa yi tëj làmb ji. Ñu jëndi ko te làmb ji tegu ci yoon. Waaw, loolu it nañ ko ñaan Yàlla.
Ada Fass, est-ce que xam na combat bi muy bëre ci carrière bi ak fi mu ko mën a yóbbu ci côté victoire? Ci côté défaite moom xam nañ fi mu ko mën a yóbbu, mais est-ce que xam na fi mu jëm bu amee victoire?
Ah, xam na ko, xam na ko. Maa daan Lac de Guiers jël bu leer nañ. Loo xam ne boo ko defee kenn du la ni kenn yaag diw.
Waaw.
Yow dong la. Xam na ko li tax mu jël ko. Ada Fass day dof dof lu xam na li ne ci kanamam de. De moo ko tey xam na bu baax li muy bëree. Loolu man maa la ko yëgal bien sûr xam na ko. Maa daan Lac de Guiers. Doo ci am turun, doo ci am ku la toppandoo.
Waaw.
Ah? Man rek maa ko daan jël bu reer nañ ci xale.
Ci xale.
Te nag làmb garab la, ci kaw lay fekkante. Te xale yi ngay gis nii mooy Lac de Guiers ak ñoom ñooñu di bëri ba tey jii it dañu xam ne bis a ngi ñëw. Na mag ña defoon rek noonu la gone yi di defaat ah. Dana ñoom ñooñu ñoo fi jële woon ñan ña leen fi jiitu woon.
Waaw, ñoom Yékini, ñoom Tapha Gueye.
Loolu mooy làmb. Làmb moom bu la ci kenn xale yi fiy jële mag ñi.
Mais Lac de Guiers tey bu ñëwee dëggalaat boppam ni mu def Siteu, def ko Boy Niang, bu ko defee Ada Fass nag, est-ce que du wone ne maa mën xale yi?
Bu foobaa la ñuy xool ndax Ada Fass mën na bëri mënta bëri. Nee na moom wóor na ko ne du ñëw.
Waaw.
Te moom nee na bu ñëwul moom mooy dem. Bu ñëwul moom mooy yegg. Foofu la ñuy xam qualité Ada Fass. Parce que ñaar ñi nga Siteu danoo mën a bëre de. Muy Siteu bëre bu rëy la bëre ak Lac de Guiers.
Waaw.
Muy Siteu di Boy Niang. La leen may defet gis nga ko. Mais résistance su Lac de Guiers la. Lac de Guiers vraiment du mbër moo xamante ni mën nga ko wax lu dul waaye du bëree rek la ne waaye du bëree day taxaw waaw waaw. Koo xam ni 14 ans du mu ngi daan te kenn daanu ko. Kooku du champion. Système boobu ku amoon mbër mu mel noonu doo jël.
Ah oui.
Ah quand même. Waaye ndaanaan la de, combat la de, combat bu mag, combat bu mag la Ada Fass am. Voilà.
Ok, combat bu mag la Ada Fass am, mais instant yi ni tey ñu bëri dañ ne ñaari mbër yi, est-ce que état de forme yi ñoom ñaar tolloo nañ, le fait que gabarit yeeg taille yeeg yooyu?
Non, gabarit bi du doon benn. Mais la ca gabarit la ca biir ko gën a baax.
Waaw,
Nit dina gonfler nii te fekk na dara néew ci. Lac de Guiers bu indee forme bi mu indi contre Modou Lo stade Amitié.
waaw, 2018, waaw.
Pour Ada Fass daan ko du yomb.
Waaw, boobu de taxaw na moom.
Booba dafa taxaw dëgg. Problème bëri yëpp ca bëri ba la te kam doon bëreel la. Moo doo mën a bëre. Waaw, moo dooy def ko loo indi am na leen lum ko contrer. Mais combat boobu c'était pas facile. Modou ndax Lac de Guiers dem na ba jël tànk Modou Lo te mënu ko daan.
Waaw, tàqali ko, waaw.
Ah voilà, loolu moo lay won ni gabarit moom bu dee gabarit la. Li leer mooy buñ taxawee Ada Fass Lac de Guiers moo koy ëpp.
Waaye ne nit mën na laa ëpp nga ñëw ci bëre wa bëre lu mu bëriwul. Voilà.
Tey Père Bécaye, ñoom ñaar buñ bëree ba mi-temps, est-ce que di nga ci am mbetteel?
Déedéet.
Buñ bëree ba mi-temps ñoom ñaar.
Waaw, du ma ci am mbetteel. Mën naa ne.
Bu match nii lee nag?
Mën naa ne.
Bu match nii lee, bu boobaa toor fu muy amee?
Ada Fass am na ndam. Ndam lu ndaw rek. Parce que bu demee ba match nul ak Lac de Guiers, Lac de Guiers bu xoolee ba match nul ak Ada Fass, bu boobaa nag, et puis bu boobaa dinañu sikk Lac de Guiers. Parce que sikk yu bëri dinañ ko ci, dinañ wala xamoon nañ ko du bëree nangam nangam nii lay def. Te loolu baaxul ci moom. Combat bi daal leen cee ñaan mooy jël am, mais nag bu ci match ni la bu mu la bett, bu mu amee deuxième mi-temps bu mu la bett.
Ok.
Voilà.
Ok, lan ngay wax promoteur bi nga xamante bi yaakaar naa ne yow ak papaam fi ngeen jëlee làmb ak fi ngeen fekk làmb tey, muy Makan moom mi mujjee lee ngay, lan nga koy wax?
Non, Makan ñaanal ko xanaa. Ñaanal ko. Man bi may ànd am ak papaam booba làmb ji yàgg guma ci. Ma nekk ci rajo, mooy fekk ci rajo, ma koy invité, di ko dugal biir journal rajo, di ko invité émission, ñuy ànd, muy organiser ay combat, may dem këram, mu ñëw sama kër, ñu seq jàmm ak salaam. Papaam doon koo xamante ne ni bu ñu dee wax rek organisateur dëgg bu làmb. Grand événement yi mu fi organisé fii au Sénégal yombul. Yombul mbër, yombul promoteur def ko fi. Et puis papaam boo ko doo ko boo tuddee làmb rek tudd Gaston, te Gaston kenn du ko tudd te doo tudd làmb. Dañ koy ñaanal nag moom it mu réussir yoon woowu nga xam ne bàyyam jaar na ci ba am ci ndam. Te li ko dugal ci làmb ji moo dugal Wally ci way yi.
Wallaay ndeysaan.
Ah, moo tax moo damay di reporter. Waaw, boo ko xoolee rek noonu rek la demee. Yàlla na leen Yàlla taxaw ci barke yonent bi.
Amiin, amiin. Papa, fi ñuy jeexale nag mooy coow li diggante Tapha Tine ak Modou Lo, parce que Tapha Tine génn na, nee na Modou Lo bi ngay jël roi des arènes nin la daanee dafa garaaw, la mu wax sax mënuma cee jaar. Nee na aussi tamit Siteu dalaa daan, man ak yow mooy combat bi te du ma taxaw dëkk la. Quand Modou Lo génn na ne bëreeg Tapha Tine amalu leen njariñ parce que saful xorom nangam nangam, détail yooyu nan nga ko déggee ak combat bi?
Waaw, ba wax jotee waxut.
Moom Tapha.
Moom Tapha, Sénégal gépp toog di ko déglu, waxal ci Modou Lo mi.
Ok.
Mu nekk fa naan Yàlla ak yonent bi. Te fii am na ñoo xam jàng nañ alxuraan di mën a waaraate.
Wallaay dëgg la.
Kenn waaraate lu ko. Boobu ñun dañoo bëggoon mu bëre parce que jóge na ci défaite. Mbër noonu la boo jógee Siteu dañ koo daan mu bëre.
Waaw.
Mu amaat contrat.
Lac de Guiers da koo daan mu amaat Modou Lo.
Mu am Lac de Guiers daan na ko fi mu bërewaat.
Modou Lo daan ko fi mu bëre waat.
Modou Lo daan ko fi mu ngi bërewaat. Waaw, pourquoi Tapha Tine mënta am loolu?
Waaw, dëgg la.
Léegi nag ci diggante mag Modou Lo, ah, ñoom bu leen neexee ñu ne du seen plan, mais bu nu amee du seen plan pour léegi rek de. Mais Modou bu amee plan bu mu jaar ba daan Tapha Tine day dem bëri jéeg moom de. Parce que Modou du caaxaan kat. Modou combat bu mu jël da koy étudier.
Ok.
Combat boo gis Modou Lo jël na ko, c'est parce que daf ko étudier, xool ba xam ne lii war naa mën a ne mu dem ci. Des fois nag mën na bëre ñu daan ko, mais jàng na combat bi. Ba muy bëree Bombardier, Bombardier daa jàng combat Bombardier. Yaakaar ni mën na ko cee daan, moo tax mu bëreeg Bombardier. Waaye li may seetlu daal, taayu Bombardier, taayu Tapha Tine, taayu Balla Gaye, ta genre taay yooyu souvent Modou du ko réussir. Waaw, Modou du réussir yu mel noonu. Ndax Tapha Tine exception la wala déet? Il faut combat bi taxaw ma mën cee xam na. Mais ba pour le moment fii ñu toll nii, Modou bëre bi muy bëree ak bi Tapha Tine di bëre, non, mën nanoo bañ a, mën nanoo juuyoo. Mën na Modou lay déranger, Modou lay déranger.
Te juyoo bi ku muy déranger?
Et puis làmb noonu la, am na ñoo xam dina nekk ci làmb ba bàyyante duñ bëre.
Waaw.
Loolu day yàgg na ci.
Xalaat nga mu tombe comme nii Modou ak Tapha?
Mën na ne de. Modou ak Tapha mën nanoo bañ a bëre de. Mën nanoo bëre it. Mën nanoo bëre, mais pourcentage bi cëpp mooy mën nanoo bañ a bëre. Bu nu bëree rek ci Modou Lo la.
Buñ bëree ci Modou la.
Waaw.
Kon saay bu Modou bëggoon combat bi moo jeex na.
Modou rek mooy tax combat bi am. Tapha Tine mën na ko bëgg te du am. Mais fi ñu toll nii Modouy bëgg pour mu am.
Le fait que fi mu ne nii Franc jël na ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, Sa Thiès jël na Zarko, Balla Gaye jël na Siteu, combat yu bëri taxaw na, ñoom ñaar ñoo fi sës. Nga jàpp ne combat la wala Modou day xaar carte gi tas?
Ah, waaye ban ko moo fi sës? Li fi sës bari nanu de. Waaw, Modou bu ko neexee mu xaar. Modou ne woon na day xaar te xale yi rek lay jox devant. Xale yi lay bëreel. Mën naa bo Tapha Tine mën naa bokk ci mag ñi. Est-ce que dina ko jël? Tapha Tine, Modou dafa ne man dootuma bëree mag ñi. Ci xale yi laay bëri te wane na ñaar.
Mais bëri na ak VIP yëpp sauf Tapha Tine.
Waaw, Tapha Tine rek la bëriwul, bëri jànq la.
Làmb jànq la.
Làmb jànq la, est-ce que dina ko jëlam du ko jël?
Foofu la wax ji ne.
Foofu la wax ji Modou Anta.
Ok père, bala maa tàggoo nga ñaaxaat xale yi, parce que gis nañ ne comme ni nga ko waxee woon ba muy kii am impact ci réseau bi, ba tey xale yi ñu ngi foofu. Ku ci mel ni Pokola taxaw na, door nañ ko un mois, 6 mois sursis, un mois ferme. Ku ci mel ni Niang Ballo mercredi lay taxaw aussi tamit. Lan nga leen di ñaaxaat ak entreprise yi ñu doon ak li ñu jot a am ci cachet ak des fois bêtises yi nga xamante bi ni da nga koy dégg muy am ci xale yi nga xamante bi ni ay espoir lan, nan nga koy jàngate?
Xam sa bopp rek, xam sa bopp, nit day xam boppam. Du ma bëre bëre, du ma liggéey liggéey boo xam ne saa wu ma duggee ci géew bi am 10 wala 5 wala 15 wala 20 wala 25 millions ba pare di ko caaxaane. Gaa ñi jàng nañu te amuñu loolu. Te yow Yàlla may la, ubbil la ci mu am ay bailleur de fonds yoo xam ne ñu ngi ci làmb ji, bëgg sport bi, nga doon xale, sa waa kër sonn. Amu ci benn mbër bu seen waa kër avant ngay am lenn lay bu jàpp lees. Li leen may lees lépp mi ngi ci géew bi. Kon doo jéem a góorgóorlu, Yàlla may na la boo bëree tey, bu subaa nga amaat combat. Ah, nga respecté droit, respecté loi. Nit day respecté yoon. Alkaati bu taxaw ci mbedd mi nga xeex ak moom, koo waxal yaakaar ne yaa ngi ci biir làmb ji, yaa man nii ni yaa mën nit ñi. Loolu nan ko bàyyi, nanu yaru, nanu dal, nanu yaru, nanu dal. Wax naa la ko, Pokola fayeeku na lu Moustapha Gueye fayeekuwul ci làmb.
Wallaay, wallaay, dëgg.
Wax naa la ko, Ñang Baala fayeeku na loo xamante ni yenn mbër yu mag yi fayeeku wun ko. Ah, Jules Balde moomu nekk biir kër ga di mag di jaayam, li Pokola fayeeku fayeeku wu ko.
Wallaay ndeysaan.
Kon donc lu mel noonu bu la ko Yàlla mayee da ngay xam sa bopp. Maa ngi koy ñaanal nag ndax sama doom la. Te yaayam vraiment jigéen ju baax la.
Mère Kumba.
Kumba jigéen ju baax la, sama jigéen la. Kon ñun li nu man rek mooy ñu ñaanal leen, mais nanu changé xale nii rek la nag. Kaay ma yëgal la. Bul sonn de, alkaati yii ak juge yii ci yoon lañ koy teg. Boo leen rombee ci tali bi, mais man damay romb alkaati def infraction.
Waaw.
Mais buñ ma jàppee lu may wax, fi baal ma waay, mu jeex.
Waaw.
Baal ma, dootuma ko def.
Tooñ lu mu rëy rëy baal maa ko man.
Ah, boo defee erreur nga xam ne da ngaa def erreur, waaye non, yow lan la loo may bëgg a jël alkaati bi def ko sa moroom, mais du sa moroom. Gardien de la paix lan wax, ñoom paix la ñuy dox. Yow nga ñëw fekk muy doxal jàmm, yow nga ne ko doo ko fi doxale. Mais non, loolu ça se fait pas. Nanu yaru, mbedd mi du géew ba de. Mais booy di xeex ñu lay fay moo dàq fuuf di xeex xeex yoo xamante ni ci kaso ba nga jëm.
Wallaay dëgg la.
Ah, boo xeexee fii ñu fay la, boo est-ce que alkaati bi dinañ ko fekk muy xeex ca làmb ja mu jàpp ko yóbbu ko police?
Déedéet.
Ah, loolu kay dafa yomb, affaire baa ngi ne daa yomb, leer nañ. Boo bëggee xeex ñu lay fay, demal ca làmb ja. Boo génnee làmb ja doonal civil. Am na alkaati yu lay romb, xamoo ne alkaati lañu. Yow am nga ñoo xam ne xam foo leen fekk bu ñuy liggéey sol seen tenue, seen liggéeyukaay, dem seen civil liggéey, bu nu wàccee summi ko dugal ci saak dellu si waat.
Ay civil
Gisoo leen wane wun ko fenn, doxewlu wun ko, waxe wun ko. Yow nga doon mbër nag bëgg a bëree fee ca làmb ja daan gaa yi, ñëw fekk ci mbedd mi alkaati taxaw nga bëgg leen jaay doole. Dañ lay jàpp tëj la ci kaso bi, say mbokk di jaaxle, ku nekk naan nan ko ñaanal, nan ko ñaanal, nan ko ñaanal. Na xale yi éviter loolu.
Macha Allah.
Man daal loolu laa leen di wax parce que yombul. Ah, booy yi nan xam ne li ñuy fayeeku, ñi ko daan fayeeku ay champion la ñu de.
Patron la ñu wax.
Ay patron lu maa ngi lay gërëm nag di la sant.
Jërëjëf, kontaan naa, macha Allah.
Ah, vraiment gis nañu taxawaay bi.
Jërëjëf.
Et puis gis nañu li nga def ci ndogu làmb lépp.
Macha Allah.
Ñu ngi la ciy gërëm, jërëjëf.
Macha Allah. Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu Père Bécaye lan dalaloon tey fii ci Gaston Production. Am mbégte ak contentement di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërëjëf.